Bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al xadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi te yónni ko mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dottiku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa konam di Cheikhul Xadim. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi al Cheikh Mahamadinil Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifatul waxt, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi, mottali ay naalam yépp ak mboolem murid yépp. Waaye di nuyu di ziyaar Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifak As-Samadiya, di ko ñaanal Yàlla sun borom mottali ay naalam moom itam. Ginnaaw loolu nag, nu am mbégte tey fas yéene sóobu ak yéen ci téere bu am solo ci téere yi Cheikhul Xadim yi, ñu koy wax Silkul Jawahir fi axbaari sarair. Téere bu gànjaru boobu lañ fas yéene ànd ak yéen tey jii nag di jataay bi njëkk. Téere boobu nga xam ne Cheikhul Xadim moo ko dajale, moo ko defar, di téere bu am solo, di téere boo xam ne yaakaar naa siiw na ñu bari ci murid yi. Boo leen nee Silkul Jawahir, xam nañ ko. Mu ñu askanalee ko ci sëñ bi, te ci njëlbeenu téere bi sëñ bi indi na fa turam, turam wii di Ahmadu Bamba. Moo wax fa yaquulu lmusnibu raaji xufraana rabbihi Ahmadu Bamba, xafara allahu lahu wa li walidayhi wa li jamii l ummati danba. Mu ne ki bàkkaaru te yaakaar njëggal ak boroomam te turam di Ahmadu Bamba, Yàlla na ko Yàlla jéggal, jéggal ñaari waajuram, jéggal mboolem xeet Seydina Muhammad seen bàkkaar. Kon indi na ca tur wi di Ahmadu Bamba. Mu ne kitaabun nafisun, téere bu gànjaru, liman laa li annahu liman laa samahu anisun, ku taqoog moom daal sa wéttal la. Daal ne samaytuhu silkal jawahiri fii axbaari sarair, tudde naa ko silkul jawahir fii axbaari sarair. Kon sëriñ bi, téere bi moom dañ koy askan la ci moom muy lu wér. Ci njëlbéenu tur wi téere bi mu indi ci turam. Kon turam woowu ñëw ci rek doy na sëkk ñu xam ne askanale giñ koy askanale sëriñ bi lu wér la. Léeg-léegi ñu askanale sëriñ bi lu mu bindul, léeg-léeg it ñu bëgg koo dindi, ñàkk koo askanale lu mu bind. Waaye bii nag moom ci njëlbéen ga da caa indi turam bii di tur wi Ahmadu Bamba. Téere bi tamit dañ ko fekk ci yenn téere yiñ bind ci sëñ bi, lu mel ne an nafaxaatul miskiya te a Cheikh Muhammad Abdullahi al Alawiyu bind ko. Dañ fay fekk tur wii di Silkul Jawahir, mu lim ko ci téere sëriñ bi. Loolu tamit beneen firnde la ci wane ne askanale gi ñu koy askanale sëriñ bi lu wér la. Bu dee nag yan jamono la ko sëñ bi taalif, gisuñu exact texte buy wax ne at sàngam la. Waaye bu ñu jàngatee gëstu baatub Ahmadu Bamba bi sëñ bi jëfandikoo, mën nañoo xam yan jamono la war a doon, ndax sëriñ bi ci njëlbeenam Ahmadou Bamba lañ ko wooyee. Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu wax na ko, nee na ci njëlbeenam daanañu ko wooyee Ahmadou Bamba Sall, moom sax daana ko bind Ahmadou Bamba, waaye nee na ca ama wasasin la xëy ne bu ko kenn waxati Ahmadou Bamba, bis ni ko tey nañ ko wooyee Xadimu Rasul. Kon buñ gisee téere bi mu bind ci Ahmadou Bamba, kon dañuy xam ne moo njëkk atum wasasin. Wasasin mooy 1306 ci gàddaay bi, mooy at mi mu sañcee Touba. Kon téere bi jiitu na sañcuk Touba, wala mu doon ca at ma njëkk sëñ bi di déclaré ne bis ni ko tey bu ñu ko woowee Ahmadou Bamba, waaye nañu ko wooyee Xaadimu Rasul. Kon dañuy gis ne téere bi kon mi ngi bokk ci xasiida yi njëkk géej gi, ndax sëñ bi am mbindam da ko xaaj ñetti xaaj: lu njëkk géej gi ak période géej gi ak ginnaaw géej gi. Ginnaaw géej gi nag mooy atum ama saidna bi karamin. Kon Silkul Jawaahir ci téere yu njëkk yi la sëñ bi di dem ci géej gi, nga xam ne njëkk na atum wasasin, te wasasin du sori 1888 jëm 1889, kon jiitu na ko. Kon loola leer na. Kon téere bi askanale gi ñu koy askanale sëñ bi wér na. Sëñ bi bind na ko lu njëkk atum wasasin, ndax ci atum wasasin Cheikh Abdoul Ahad nee na la wax ne bu ko kenn wooweti Ahmadou Bamba, nañ ko wooyee Xaadimu Rasuul. Nee daana ko bind sax. Kon bu ñu gisee mu bind ko, li xel mën a jàpp kon mooy jiitu na loolu. Téere bi nag ñi ngi ci sukkandiku ci nusxa boo xam ne nii ñi ko def diraasa ak taqiq mooy Ahmadou Bamba Seen ak Abdullahi Diop al-Maliki ak Abu Madiana Soaybu Thiaw al Azhari yu atuwu yu. Téere boobu ñu def ci taqiq, def ko taqiq moom Silkul Jawahir, téere boobu lañ yor, ci lañ ànd ak yéen incha allah. Silkul Jawahir nag téere bu fees dell la ak ay njariñ ak i gànjar. Sëriñ bi dajal na ci lu bari ci ay aaye alquran, indi na ci lu bari ay ahadisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, indi na ci ay ñaan ak ay askaar yu bari yuñ toxalee ci yonante bi ak yuñ toxalee ci mag ñu baax ñi ak yuñ toxalee ci xukamaaw yi. Ay askaar yoo xam ne day setal biir, ay yoo xam ne day sellal bakkan ak conscience, ay ñaan yoo xam ne day jubal ki soobu jëm ci Yàlla, kiy jaamu Yàlla. Indi na ci tamit ay xibaar yu bari ak ay xisas yu wuute ci yoo xam ne day dëddaloo àddina, day tax nit ki njàccaar, ak yoo xam ne day tax nit ki dootul xaymeem àddina. Sëñ bi ci waxam sax moo ko mel ne kitaabun nafisun. Sëñ bi moo ne ki téere bu gànjaru la, téere bu am solo la, téere bu valeur la, ndax ku takkook téere bi, téere bi day nekk sa wéttal, mat na la sëkk wéttal. Sëñ bi nag moo waxal boppam ni mu defaree téere bi. Nee na def na ko ñaari buntu, ñaari buntu la def téere bi. Buntu bu njëkk bi mu tuddee ko fii axbaari dunya wa fii dikri xikaayatin wa fawaid. Xam ne buntu bu njëkk bi mi ngi ciy traité, mi ngi ciy leeral, mi ngi ciy wax lu jëm ci mbiri àdduna ak tudd ay nettali ak ay njariñ. Nga xam ne ci biir fusul yu téere bunt boobu wax na ci àddina, rotal ci ay aaya ak ay ahadis ak ay jeexital ci mbiru àddina ak ñàkk solok àddina, tudd ci lenn ci xibaaru boroom xam-xam yi ak ñi dëddu àddina ak jaamukatu Yàlla yi ak seen dëddu ci jiite ak atte ak dëddu moytu ko jaxasoog buur yi ak jaraaf yi. Waaye bunt boobu sëñ bi indi na ci lim bu am solo ci waxu xukamaaw yi, waxi saas yi, ci yonant yi ak saxaaba yi Ak taabixiin yi te mooy ña topp ci saxaaba yi, ak waxi sang yu tedd, suufiyanke yu tedd ya. Indi na ci waxi sayyidul wujud, sangub mi defi te mooy sallallahu alayhi wa sallama. Indi na ci waxi sayidna Isa alayhi salaam. Indi na ci waxi sayidna Muusa moom itam, ala nabiyina wa alayhi salaatu wa salaam, wala wa alayhimu salaatu wa salaam boo ci dugalee Muusa ak Isa. Indi na ci waxi Abubakar, Omar, Usmaan, waxi Abubakar, Omar wa Aliyu Ibnu Abbas, Kaxbul Axbaar, Alxasan al Basri, Sufyaan as-Sawri, Fudayl Ibnu Iyaad, Saqiiqul Balqi, Xaatim al Asam, Saalu Ibnu Abdullahi at-Tasturi. Ñi ñëpp seeni wax sëriñ bi indi na ko ci biir Silkul Jawaahir. Waaye sëñ bi wax na ci bunt bi ci ay mbir yu am njariñ, yu am njariñ ci àddina ak alaxira. Indi ci ay azkaar, ay zikar, ay ñaan yoo xam ne adhiyatun maxsuur la, askaarun maxsuur la. Indi ci ay ñaan yuy bijji wërsëg, ñaan yoo xam ne boo ko la jëfandikoo sa wërsëg dana bari. Indi ci ay ñaan yoo xam ne day jañ, day dàq musiba yi. Indi ci ay ñaan yuy dàq stress, njàqare. Indi ci biir bunt bu njëkk boobu ay ñaan yoo xam ne day fekk balaa yi ak ñaan yuy fekk fitna yi. Indi ci ay ñaan ak askar yoo xam ne nii day taxa mucc ci pexey buur yi ak jaraaf yi. Indi ci ay ñaan yu am njariñ ci dàq lépp looy ragal, wala indi ci ay ñaan yoo xam ne day taxa mucc ci lenn ci gàkk-gàkk yi, ñaan wala yoo xam boo ko jëfandikoo doo gumba. Indi ci luy faj yenn feebar yi. Kon indi na ci daal lu am solo. Am na lu mu ci indi loo xam ne xaw na aju ci ilmul asraar, muy xam-xam boo xam ne day wax ci xuruful, ci njëriñi xuruf yi ak asmaa yi. Waaye indi na ci bunt bu njëkk bii ci Silkul Jawaahir, te mooy axwaalu dunya wa dikru xikayaatin wa faida. Indi na ci ay askaar yoo xam ne askaaru nubawiya as sarifa la, as sharifa, ñaan yu jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ñaan yu ñuy def suba ak ngoon ak booy tëdd. Indi na ay texte, ay yax yu xemem loo ci saxoo tudd Yàlla ak jéggalu Yàlla ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne day leeral ne jullit bi daal, way gëm bi dafa war a nekk waxtu wu ne ak boroomam, barab bu mën a nekk boroomam teew ci moom, makka barab bu mu nekk, jamono jum ne mu tee boroomam teew ci moom, mu di ko tudd ci ak yëngatoom, ci ak dalam, ñàkk sàggan te bañ caa tàyyi. Kon lii mooy bunt bu njëkk bi ci Silkul Jawaahir fii axbaari sarair. Kon bunt bu njëkk bi mi ngi noonu, nii la ko sëñ bi tëralee. Ginnaaw bi mu indee muqaddama bi ba noppi, faslu bi ci njëkk, chapitre bi ci njëkk mooy taniku loo ci bëgg àddina, faslun fi taadiri min xubbi dunya. Ñaareel ba sëñ bi wax xurmatu axdi rashwa, maanaam ger, jël ger ni mu araamee. Ba loolu jeexee mu indi ca ay xikam ak ay njariñ. Ba loolu jeexee mu indi ci bunt boo xam ni day tudd pexey àddina ak àllaaxira mboolem seen. Indi ci ay mbir. Bu loolu jàllee mu indi ci ay mbir yi nga xam ne day jañ musiba yi. Bi ci des, ba loolu jàllee mu indi chapitre, fas la boo xam ne nii ci mucc ci buur yi ak jaraaf yi ak ñu dul ñoom. Ba loolu jeexee mu indi ci loo xam ne ni day tax a mucc ci gumba ak balaa ak dënnu ak melax. Mu indi ci alxiilatu fi salaamati min xama, indi ci yoo xam ne boo ko defee da nga mucc ci gumba. Am na ci lu ñuy jàng, am na lu ñuy bënd sëlma ko, loolu danañ ci agsi. Ba loolu jàllee mu indi yi ñuy def ngir mucc ci balaa yi. Ba loolu jàllee mu indi ci ay ñaan yoo xam ne ngir koo xam ne say bor daa bari, alxiilatu li man kasurat duyunuhu.
Bi ci des mu indi ci ay yoo xam ne nii ngir wattu ak sàmm sa alal la. Loolu soxla nañ ko ci jamono ji nga xam ne tuxalkat yi ak sàcc yi bari nañ. Ba ca des mu indi ci alxilatu fi sixatil badan. Sëñ bi indi ci traité ca yuy tax a am wér-gi-yaram. Loolu jullit bu ne wala nit ku ne soxla nga ko. Ba loolu jeexee nag mu indi nag baabun fi dikri ahadisin mahsuura an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi ci ay dikkar, ay ahadis, waa ay ahadis yoo xam ne dafa jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te muy ahadis yu dëppoog li muy traité ca bunt bu njëkk boobu. Mu tëjee bunt bi nag faslun fi dikri fadli dikrillah wasalaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wal istixfaar. Mu tëjee ko nag bunt boo xam ne ni ngëneelu tudd Yàlla la, ak ngëneelu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ngëneelu tuubal Yàlla sun borom. Kon lii mooy bunt bu njëkk bi, lii la ci sëñ bi wax. Buntub ñaareel bi sëñ bi da koo jagleel ci tiitaanga àllaaxira. Sëñ bi tuddee ko fii axbaaril mawti wa axwaalil axira wa maa yataallaqu bihima. Lu jëm ci wàllu dee la ci wax, ak mbiri àllaaxira ak la aju ci dee ak àllaaxira. Ñaareelu bunt bi ci Silkul Jawaahir loolu lay traité. Sëñ bi nii li ko tëralee, indi na ci mbiri àjjana, wax ci garab ya nekk àjjana, xuurul xayni nañ mel, indi ci dee ak génnug ruu ci yaram. Allahu akbar. Wax na ci ruu, wax waxi boroom xam-xam yi ci moom, wax ruu yi buñ génne àddina fa ñuy dëkk. Indi ci nag ay mbir yu jëm ci tiitaangay, mbir yi nga xam ne dalay musal ci tiitaangay àllaaxira, mbir yi nga xam ne day tax nga mucc ci tiitaangay àllaaxira, mucc ci sukkuraat bu metti. Yooyu yëpp sëñ bi indi na ko ci buntub ñaareel bi. Lu mel ne sàbbaal Yàlla, sarxe, julli juróom, dundal jàkka, ay saar wala ay aaya yoo xam ne spécial ngir lool la, ngir mucc ci tiitaangay àllaaxira ak sukkuraatu dee ak mettitu dee. Li ëpp nag ci bunt bii, buntub ñaareel bi, sëñ bi mi ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax Sajaratul Yaqin. Sëñ bi ko am honnêteté intellectuelle la, lu mu la wax dalay wax fa mu ko jëlee, téere ba mu nekk. Te loolu luñ soxla ci jamono ji la. Maanaam la ngay wax, nga wax fa nga ko jëlee, wax fa nga ko sukkandikoo, loolu lu am solo la. Waaye ñu bari mel ni Bass Touré rek, dañuy tëb rek wax waxi jàmbur, xam-xamu jàmbur, mel na ñoom ñoo ko gëstu, mel na ñoom ñoo ko defar, te fekk waxi jàmbur la ñuy wax. Subaa nga ne lii maa ngi ko jëlee ci téere sàngam, maa ngi ko jëlee ci nangam, maa ngi ko sukkandikoo ci téere sàngam. Loolu la ñuy wax al amaanatul xilmi, te mooy honnêteté intellectuelle. Léegi nag sàcc xam-xam, sàcc ay article, sàcc ay nangam, sàcc ay maqalaat dafa xew ci jamono ji. Nit wax benn wax ci barab, nga dégg ko, nga njëkk a dem ci télé yi wala dem ci rajo yi wax ko fa, mu mel ne yow yaa ko wax. Wala gëstu nit dara, gëstu ci nit dara, mu wax la ko, nga bind ko ci téere te amoo honnêteté bind na lii maa ngi ko jëlee ci nangam. Ëllëg ko gis téere boobu jàpp ne yow yaa ko wax, yaa ko sos. Ki la ko joxoon sax ëllëg bu koy wax ñu jàpp ne sa téere la ko jëlee. Loolu du honnêteté intellectuelle te dafa bare ci jamono yi. Sëñ bi nag moom loolu dalu ko. Kon ñun ñi topp ci moom yaakaar ko war nañoo bàyyi xel loolu. Moo tax da nga gis lu mu la wax ci bunt bi, mu ne lii maa ngi ko jëlee ci Sajaratul Yaqin, lii maa ngi ko jëlee ci Busra al Kayib Imaamu Suyuti, dana fa tudd yeneen ay masaadir yoo xam ne ci la jëlee li muy wax. Kon téere bu am solo la. Da nga gis téere bu ñuy wax Al-Hisnul Hasin min kalaami Sayyidil Mursalin, te imaamu Samsuddin Abil Xayri Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Yusuf ad-Damasqi as-Safi bind ko, dana ko indi lu bare bare. Kitaabu Nuurayni fi islaahi daarayni, sëñ bi dana ko tudd ci buntu boobu. At nga xam ne Jamaaluddin Muhammad Ibnu Abdurrahman Ibnu Omar Ibnu Muhammad Ibnu Abdullahi as-Sahir bil Habisi, tafaatu ci 780 ci gàddaay bi, moo ko defar. Ak da ngay gis mu indi at tibrul masbuuk fii nasihatil mamluuk, boobu boroom xam-xam bu mag bi Abu Hamid al-Xasaali mi nga xam ne mi ngi génn àddina ci 505 moo ko defar. Sëñ bi dana ko tudd ci biir téere bi, nga xam ne tuxal na ci moom ay xibaar yu bari ci maytanikuloo àddina. Nga gis mu naan wa fi tibril masbuuki lil xasaali yi radiyallahu anhu xikaayatun kaana Musa alayhi salaam yunaaji rabbu ala tuur fa xaala fi munaajaati yi. Danañ gis sëñ bi di tudd téere boobu ci lu bari. Danañ gis mu naan waxat awdaxa sayquna alxasaali radiyallahu anhu xaala dunya ala amsilatin minha. Kon gis nga sëñ baa ngi lay wax ay sursam fi mu jëlee li may wax. Téere bu ñuy wax Minhajul Habidin ila jannati rabbil alamin, imaamul Xasaali moo ko taalif. Sëñ bi dana ko tudd lu bare bare. Nga dégg mu naan waxaala alxasaali fi lminhaaji faalam bi anni sa'altu baxda masaayiqina amma yactaaduhu awliyauna min qiraati suratul waaqia. Danañ ci ak ashabul ibris fi tafsiri kitaabillahi al aziz te al cheikh Muhammad Ibnu Muxtaar Ibnu Muhammad Ibnu Saïd al Muxtaar te faatu 1166, di borom xam-xam ci borom xam-xam yi as-Sanaqitri. Moom itam moo taalif xaatimatu tasawuf bi nga xam ne moom la sëñ bi waaye bokk na ci sëñ bi sukkandiku waaye Masaalikul Jinaan. Moom itam danañ gis téeram boobu di Az-Zahabul Ibris, sëñ bi di ko tudd ci Silkul Jawaahir fii axbaari sarair, mu bokk ci ay source sëriñ bi. Waxat noxee la cheikh muallif ani Zahab Ibris, tudd na ci moom lu bari ni mu ko waxee wa fil ibris lil yadaali kama yajibu tajannubu ahlil bidahi wal ahwaayi kadalika yajibu tajannubu muxaalatil umarai wassalatin. Sususul askar almahiyatu lil awsaar te as Seex Sidi Ibnul Muxtaar Ibnul Hayba Ibnu Ahmad, moom itam nga xam ne mi ngi génn àddina ci atum 1284, 1284 ci gàddaay bi, moo tolloog 1868. Moom itam sëñ bi tudd na ko lu bare ci Silkul Jawaahir. Da nga fekk maan wa fi sususil askaari almahiyati lil awsaar li sayxina Sidiya rahimahullah wa nafaana bi barakatihi wa mimma yustaxmalu lissalaamati min al ahdaayi. Ak fi mu wax wa fi sususil askaar fa mimma yustaamalu lissalaamati min al ama aadana allahu wa iyaakum minhu amin. Bokk na ci téere yi sëñ bi def ci buntub ñaareel bi nga xam ne ay sursam la, Busral Kaib fi liqaa'il Habib te As-Suyuti bind ko, te mooy Jalaalu Diin Abdurahman Ibnu Abi Bakar As-Suyuti mi génn àddina bi gàddaay bi amee 911. Muy téere boo xam ne ci mbiru barsàq lay wax. Ginnaaw ko la ko talxiis, tuddee ko Sarxu Sudur bi sarxi xaalil mawta wal xubur. Téere boobu sëñ bi tudd na ko lu bari ci Silkul Jawaahir. Léegi-léegi mu tuddee Busra al Kayib fii liqaayil mawla al Habib. Kon indi na ci lu bare bare. Téere bu ñuy wax Sajaratul Yaqin wa taxliqi nuuril sayyidil mursalin wa bayaani xaalil xalaayiq ilaa yawmi diin. Moom itam sëñ bi yaakaar naa indi na ko, ndax da ngay gis maanaam wa fii sajaratul yaqin lil ashari yi, moom itam ci source sëñ bi la ci buntub ñaareel bi. Kon téere bu am solo la. Léegi sëriñ bi indi téere bu ñu wax Mansoomul Axbaar. Léegi-léegi sëñ bi indi ko ak Taxqiqul Mabaani. Kon gis nga buntub ñaareel bi, baabu saani ci téere bii, moom la muy wax mooy mbiru dee ak mbiru àllaaxira ak la aju ca ñoom ñaar, moom lay wax. Nga xam ne tudd na ci mbiru ajjana, am na ci chapitre boo xam garab yi am ci ajjana ci buntum ñaareel ba am na ci chapitre boo xam xurul xëy nii am nañ ci seen faslu. Tudd musiba yi am bu nit ki di faatu ak muñ ca foofu. Indi na ci faslu boo xam ne xuruju ruux min al badani, bu ruu gi di génn ci yaram wi. Allahu akbar, mama bu doy waar, waxtu bu doy waar. Loolu sëñ bi indi na ci. Indi na yuy taxaw mucc ci taxawaayu bis penc ya, barab yi bis penc ya fu ci ne la cay taxaw mucc. Indi na lu ñuy talqiin, lu ñuy sa Indi na, waaw, indi na ruu jullit bi gëm Yàlla, bu ñuy jël ruuxam, bu ñuy ngëb ruuxam, la muy dajal. Am na fasl boo xam ne ci tudd fitnay bàmmeel la, ak tudd malaaka mi nga xam ne buñ dugalee nit ki ci bàmmeel mooy njëkk a ñëw, lu njëkk Munkar ak Nakiir di ñëw. Loolu sëñ bi indi na ko ci Silkul Jawaahir ci buntub ñaareel ba. Indi na buntu boo xam ne, chapitre boo xam ne, fasl boo xam ne fi zikri ahlil ilmi la. Indi na nag buntu boo xam ne ci tudd arwaax la, ruu yi la, ak nag ruu yi fa ñuy dëkk ginnaaw fu nit ki faatoo. Kon lii mooy téere bi ci tënk di Silkul Jawaahir fii axbaari sarair. Sëñ bi lii la tënk ci Silkul Jawaahir. Kon nag ñu ñëw ak yéen nag ci jëmmi téere bi. Te ñu wax ne ñi ngi sukkandiku ci Silkul Jawaahir fii axbaari sarair bi nga xam ne diraasa ak taqiq Ahmadu Bamba Seen ak Abdoulaye Diop al-Maliki ak Abu Madiana Souhaïbou Thiaw ñoo ko def. Liggéey nañ ci liggéey bu am solo, ñoom ñooñu. Kon loolu am na solo. Téere bi, sëriñ bi mi ngi ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim. Tàmbali ay waxam ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm koo neex ci àddina, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm koo neex ci àllaaxira, wala arrahman, Yàlla mooy kiy yërëme xéewal yu dijj yi, arrahim, Yàlla mooy xéewale kii xéew, mooy kii xéewale xéewal yu sew yi, te mooy basmala. Nga xam ne yonent bi nee na kullu amrin si baalin laa yubda fii bil basmalati fa huwa abtar. Bépp mbir mu ñuy tàmbali tàmbaluñu ko ci bismillah, mbir moomu dafa kuuñ, dafa néew barke. Kon baat boobu la sëriñ bi tàmbalee téere bii di Silkul Jawaahir, bismillahi rahmaani rahim. Te moom la suñu borom tàmbalee alxuraanam ji. Nga xam ne ñëw na ci Alxuraan 114 yoon. Saar wu ci ne moo ko tàmbalee ba mu des benn saar, muy suratu Tawba. Te indi na ko ci biir suratu Namli, innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Kon suratu Namli rek la bismillahi rahmaani ñëw ñaari yoon. Benn saar rek la ñëwul, mooy suratu Tawba. Mu ne wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Sunu boroom Yàlla na julli sunu sang Muhammad, sëlmal ci moom ak sëlmal. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon jëfandikoo aaya boobu moo tax mu ne wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Ginnaaw bam jeexelee loolu mu ne alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam ya'lam. Mboolem xaajo ñeenti cant yépp ñeel na Yàlla, Yàlla bi nga xamee ne moo xamal nit lu mu xamutoon. Iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqal insana min alaqin, xalaqal insana min alaqin, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Kon gis nga, kon mboolem xaaju ñeenti cant ñeel na Yàlla képp rek dong, Yàlla moom nga xam ne moo xamal nit lu mu xamutoon. Suma salaatu wassalaamu ala nabiyihi safiyihi al aylami. Mu ne bu loolu jeexee nag, julli ak sëlmal wala dolli ko tedd nga ak dolli ko wóolu Yàlla nekk ca yonentem ba. Safiyihi, Yàlla nekk ca safiyihi, kam sellal. Kooku mooy ay al aylami, mooy xaayaan, mooy géej mbàmbulaan nga. Kon bi mu sant Yàlla, te sant Yàlla nañ ko war a tàmbalee mbir mu ne. Kullu amrin si baalin laa yubdax fiihi bil hamdalati fa huwa abtar, ay qalilun wa naqisul baraka, la sallallahu alayhi wa sallam wax. Bépp mbir bu ñuy tàmbale tàmbaluñ ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, loola dafa kuuñ, dafa néew barke. Bam noppee mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag indi nag wa ala alihi wa sahbihi, te moo tax indiwul, deful salaatul batra, moo tax mu tekki ne ak i ñoñam ak i saabaam. Li feek ñi ngi jëfandikoo ci kaw alima yi, li feek ñi ngi jëfandikoo ci kaw kayit yi bik. Maa uhmila fawqal alwaahi wal awraaqil xalam.
Li fekk ñu ngi bind ci aliwa rek wala ñu ngi bind ci këyit rek, julli ak sëlmal na nekk ci yonent bi ak ñu ñoom ak saabaam. Allahu akbar. Mu ne amma baxdu, ba mu defee sa tudde Yàlla, sant Yàlla, julli ci yonent bi, mu ne amma baxdu, ginnaaw loolu nag, fa yaquulu, mi ngi wax wala dana wax, al musnibu raaji xufraan rabbihi, aji bakkaaru ja ka yaakaar njëggal ak boppam. Al musnibu min baabi tawaadu, ndax xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabina ci lay dugg. Kon ki wax noonu te yaakaar njëggal ak boroomam, kooku mooy kan? Mooy Ahmadu Bamba, mooy turam bi ñu ko tuddee. Sëriñ bi daa bari ay tur, am na Ahmad Bamba, am na Xaadimu Rasul, am na Xadimu Rasul, am na al Abdul Xadim, am na borom braag bi, am na yeneen ak yeneen. Te wa kasratul asmaai tadullu ala sarafil musamma, bari ay tur day tegtale tedd ngay loola la bari tur wa. Mu ne xafarallahu lahu wa li walidihi. Ki wax nii te tudd Ahmad Bamba, Yàlla na ko Yàlla jéggal, jéggal ñaari waajuram, wala jamihil ummati zanba, Yàlla na Yàlla jéggal mboolem xeetu Seydina Muhammad yëpp, jéggal leen seen bàkkaar. Allahu akbar. Mu ne haada lii kitaabun nafisun, téere bu gànjaru la, téere bu bëri la, li annahu, ngir moom téere bi, anisun, wéttale la, li man laa sama ñeel ku taq ak moom. Kon ku bëgg a wéttal, Silkul Jawaahir mën na sëkk wéttal ci waxi Seexul Xadim. Sammaytuhu, tuddee naa ko Silkul Jawaahir, caq wurus, caqi wurus fii axbaari sarair, ci xibaar yu nëbb ya, yu nëbb yi, moo xam lu baax la wala sawaan ba. Wajaaltuhu, def naa ko abwaaban, muy ay bunt. Kon ñaari bunt la, baabul awal ak baabu saani. Baabul awal bi mu ne fii axwaali dunya wa fi dikri xikaayatin wa faida. Bunt bu njëkk bi nag ci tudd mbiri àdduna la ak tudd ay nettali ak ay njariñ. Kon bunt bu njëkk bi ci loolu la jëm, mbiri àdduna rek ak ay nettali ak ay njariñ. Mu tàmbale ko wahalam ayyuhal axu fillah, yow mbokk mi ci Yàlla, xamal, xamal lan ngay xam mooy anna raxata dunya ayyaamun xalaayil. Noflaayu àddina bii, bu fekkee àddina am na noflaay, ay fan yu néew la. Te wa aksaruha, te fanam yu néew yooyu, bu fekkee noflaay am na ci, munaxasun bi taabi, fanam yu néew yooyu dafa ànd ak coona, wa masubun bi nasabi, dañ koo njar, dañ ko kooj ak coona. Waaye wa bi sababiha tafuutu raxatal axira, ci sababam nag ca lay noflaayu àllaaxira bi nga xamee ne hiya daimatul baaxiya ca lay faate. Wal mulku lasi laa fanaa laha, nguurug àllaaxira nga xam ne amul fa mu yem, amul jeexalukaay wala nihaayata. Kon fani àddina, noflaayu àddina fan yu néew la, te dañ koo jaxasoo ak ay coono ak ay jafe-jafe. Te boo nekkee ci àddina di sàkku noflaayu àddina ba fàtte sàkku àllaaxira, waa noflaayu àllaaxira raw la. Te àllaaxira moo sax, moo dappetu, fa nga amee nguur gu dul jeex, nguur goo xam ne amul fu mu yem. Mu ne kon fa sahlun ala alxaqili an yasbira fi hadihi al ayaami al xalaayla. Kon war naa yomb boo xamee lii ne àddina noflaay amu fi, wala bu fi amee ay fan yu néew la, te dañ koo jaxaseeg ay coona. Soo xamee loolu te xam ne boo sàgganee di wut noflaay àddina ba fàtte faggu àllaaxira nga xam ne mooy sax, mooy des, fa nga amee nguur gu dul jeex, soo xamee loolu war naa yomb ci yow nag nga muñ fan yu néew àddina, nga xam ne ay fan yu néew la, nga muñ ko. Li yanaala raaxatan daaimatan bilan xadaa, ngir nga am noflaay gu sax boo xam ne du jeex mukk, amul fu mu yem. Kon àddina lu ñàkk solo la, ay fan yu néew la. Waaye nag fanam yooyu li muy néew néew te amul noflaay, fi la nit ki war a sonnee ba defar àllaaxiraam ji nga xam ne moo sax te moo des, fa la nguur gu dul jeex amee. Ku am xel war ngaa bàyyi xel loolu, ku am xel loolu dana yomb ci yow. Kon fii la sëñ bi njëkk a tàmbale yow, xamal ne àddina noflaayam ay fan yu néew la, te.
Te dafa fanam yu néew yooyu ci di fa noflaay dafa jaxasoog coona ak ay jafe-jafe. Sëñ bi tekki ne wa aw daxa leeral na sayxuna sunu sëriñ alxazaali yi kay ko jóg Xazaali. Kooku mooy xujjatul islaam. Kooku la ñuy dàkkantele Abu Hamid, mooy Muhammad ibnu Muhammad at-Tuusi as-Saafi. Mi ngi faatu ci bi gàddaay bi amee 505 at, 505. Boroom xam-xam bu mag la woon, faqiix bu mag la woon, kenn la woon ci suufu yank yu mag yi, ci sangi suufu yank yi. Bokk na ci ay taalifam yu gën a siiw Ihya Ulumu Diin ak Bidaayatul Hidaaya ak Minhaajul Abidin. Ku sëñ bi di tudd lu baree bare la moom Xasaali. Boo demee ca Masaalik nee na fu mu waxee xaal rek dafay dellu ci imaamu Xasaali as-Sahir. Ku sëñ bi fonk la moom imaamul Xasaali. Nee na sunu sëriñ alxasaali leeral na xaala dunya ala amsilat minha, leeral na mbiru àddina ci joxe ay misaal. Gis nga sëñ moom bu tuddee boroom xam-xam yi yeneen jiitu woon da leen di wormaal, màggal leen, sayxunaa la wax sunu sëriñ. Ba mu noppee ne radiyallahu anhu, yàlla na ko yàlla gërëm. Ak a wuteeg boroom xam-xam yi jamono yi, da ngay tudd boroom xam-xam bu la jiitu raw la fopp, gën laa sellal, jeexal xam-xamam ci lislaam ak laabir jullit ñi. Nga gis gone gu ndaw ñëw ginnaawam di ko critiquer, di wane ay defam, di wane ay defam, di ko jéem a dajji. Te kooko de boroom xam-xam bu ñëpp nangul la. Kon de Seexul Xadiim moom ni mu jëfandikoo fii ñëpp war nañ ko ci roy. Waxat awdaxa sayxuna alxasaali radiyallahu anhu. Ak a wuuteeg waa jamono ji, gis borom yi xam-xam yu jeexal tàkk seen xam-xam, seen lépp, seen dund ci xam-xam, bind ay téere bàyyi fi, ñu ñëw di leen takk fiir, ñu ñëw di leen dajji, di leen wax lu kenn mënut a dégg. Loolu du njàngaleem Sëñ Tuubaa de. Moo tax ñi Sëñ Tuubaa yor ñoom kàcce leen ci loolu ñoom. Te loolu li may wax nag bari na ci jamono, ku xool gis ko, ku làmb daj ko. Boroom xam-xam yu mag ñu bind ay téere ci ñoom di leen ŋàññ, di leen takk fiir, di wax ci ñoom lu safaanu. Loolu moom du jàngaleem Sëñ Tuubaa. Kon waxat awdaxa sayxuna alxasaali radiyallahu xaala dunya ala amsilatin minha. Kon mbiri àddina yi ci imaamul Xasaali tudd nee na anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaala fi sihriha, yonent bi yàlla bi, yàlla na yàlla julli ci moom ak ñoom ak saabaam, yàlla na yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom, wax na ci wane njabaru àddina. Lu yonent bi wax? Ihzaru dunya, ihzaru dunya, teet leen, maytu ko leen àddina, fa innaha naka moom àddina asharu moo gën a mën a njabar min haaroota ak maaroota. Àddina moo gën a mën a njabar haaroota ak maaroota. Ñooñu alxuraan tudd na leen, ndax ñoom kat bala ñu laa jàngal njabar sax dañ la wax ne innama nahnu fitnatun fala takfur, ñun de fitna lañ, bul weddi de. Kon àddina moo dàq njabar haaroota ak maaroota. Mu ne wa awwalu sihriha, njëlbeenu njabaram, annaha naka moom àddina turika dalay wan ka annaha naka moom àddina saakinatun dafa dal xindaka ci yow, dafa dëkk ak yow, mustaqiratun dafa dal maxaka ànd ak yow. Àddina daal li mu lay njëkk a jabare, njabaram gu njëkk mooy bu la dëgg ma ne day mel ne dafa sax ak yow, day mel ne du tàqali ko ak yow, dafa mel ne foo jëm mu ànd ak yow. Waaye wa sa alta amal saxa, boo ko seetloo dëgg-dëgg xiltaxa saakinatan, da nga yaakaar ne dafa dal ànd ak yow. Te jamono jim lay wan ne mi ngi dal ànd ak yow, wahiya te moom àddina haribatun aji daw la min ko ci yow, naafiratun aji fan la xan ko ci yow, xala dawaa mi cig dafetu. Àddina dalay wan ne mi ngi ànd ak yow ba noppi nag dëdd, fekk booba bi mu lay wan loolu moom dëdd na la, dëdd na la, wan na la ginnaaw. Wa innama tasalsalu tatasalsalu daratan daratan, ndànk ndànk la lay wanee ginnaaw di dem te yow doo ko yëg, nga jàpp ne mi ngi ànd ak yow, te waxtu mu lay wan ne mi ngi ànd ak yow moom tàmm na ndànk ndànk di la bàyyi. Loolu lu jar a bàyyi xel la ci mbiru àddina. Mu joxe misaal ne wa masalu dunya Ka masali dilli, nee na misaalum àddina daa mel ne misaalum ker. Ker kuy toog ci garab dana ko xam. Isaa raaytahu xasibtahu saakinan. Ker moom boo toogee ci ker gi da nga jàpp ne ker gi moom dafa dal, du fi jukk. Te wa huwa yamurru daa'iman, te moom mi ngi romb, mi ngi dox. Fi ngay xamee ne ker gi mi ngi dox, da ngay toog ci ker bu neex lool, ay 8 heures, 9 heures, waaye boo toog ba ci kanam ba ker gi tàmbalee wultu, da ngay jékki-jékki rek nekk ci naaj wi. Loolu moo lay xamal ne kon ker gi mi nga doon dox. Sëñ bi ne nag fa kazalika xumru insaan, dundu nit ki noonu la mel, yamurru bi tadriji xala dawaam. Dund ki ndànk-ndànk lay dem, wa yanqusu kulla laxzatin, waxtu wu ne sa dund mi ngi wàññiku te yow doo ko yëg. Wa kadalika dunya, àddina tamit noonu la mel, tuwaddiuka wa taxrab minka, àddina mi ngi lay tàggu di la daw wan la ginnaaw, wa anta xaafilun, te yaa ngi sàggan, laa taxbur wa zahirun laa tashuru, yaa ngi sàggan, doo yëg sax ne àddina mi ngi lay wan ginnaaw. Xam nga nit ki ay fan la, nit koo gis ay fan la, bis bu dem ci yow am na lu wàññeeku ci yow, te lay wàññeeku te du yokk, ci jeex la jëm. Dundu doomu aadama noonu la. Nit ki saa yoo xëyee gën a jege sa génn àddina, gën a jege sa faatu, te doo ko yëg. Allahu akbar. Da ngay jékki-jékki rek dig ba agsi. Moo tax damaa xamul kuy def anniversaire, dangaa war a bëgg ngir sa at yi yokk, at yi nga def sa àddina yokku na. Waaye dangaa war a tiit ndax at yi nga war a dund wàññeeku na. Ñun nag daa mel na ñun mbégte mi lañu gën a fësal, happy birthday nangam ak nangam, wane ne dolli ko naa benn at, mais sa dund benn at wàññeeku na ci. Tiit nga war a def ndax yaa ngi gën a jege àllaaxira. Sëñ bi nee na wa minha, bokk na ci njabaru àddina, wa minha, wala bokk na ci misaal yooyu, anna min sihriha, bokk na ci njabaru àddina, annaha, naka moom àddina, tusiru, day feeñal, laka, ñeel la, mahabbatan, ak cofeel, li taxshaqaha, ngir nga bëgg ko. Day ñëw yow abordé la, di la wan ak baax, di la wan ak cofeel ngir nga bëgg ko, wan ak baax, wan la ak mbëggeel ngir yow nga bëgg ko. Wa turika annaha laka musaidatun, di la wan ne moom day ñëw jàppale la. Wa annaha la tantaqilu min indika ila xayrika, di la wan ne moom bu xasee ñëw ci yow, daa dal ci yow, du la bàyyi mukk di dem ci keneen kul yow. Su ko defee nag ba nga jàpp lool nag, mu di la wan ginnaaw nag ndànk ndànk ci ak càggante, doo yëg. Mu ne wa misluha, wa masaluha, misaalum àddina daal mooy ka masali imraatin fajiratin, daa mel ne jigéen ju kàccoore, jigéen ju saay-saay, xaadiatin li rijaal, nga xam ne moom liggéey mooy nax góor ñi rek. Xatta ida ashiquha, bu la yotaanee ba nga bëgg ko, daxathum ila baytiha, mu woo la ca néegam, nga ñëw yàpp ne yaa ci ne, faxtaalathum wa halakathum, mu fexeel leen, rey leen. Àddina noonu la mel. Jigéen ju lay yootal ba nga bëgg ko, ba ñëw këram mu rey la. Àddina noonu la mel. Mu ne wa raa Isa alayhi salaam addunya fi mukashafaati. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam dafa gis àddina ci mukaasafaam, ci yenn yi ko Yàlla sunu borom wuññil. Mu gis àddina, wa hiya, moom àddina, ala surati ajuusin harimatin. Àddina mu gis ko ci melaw jigéen ju màggat, xobidaas. Fa xaala laha Isa alayhi salaam, moo wax àddina: kam kaana laki min al azwaaj, ñaata jëkkër nga am? Fa xaalat laa yuxsawna li kasratihim. Mu ne àddina ko, ah, mënuma koo lim de, mu ne fu koo takk de, ndax dañoo bari, jëkkër yi mu am dañoo bari. Isa alayhi salaam ne ko: maatu anki aw talaquki, ñoom da ngaa nekk ak ñoom bañ faatu wala ñoo la fase? Fa xaalat, àddina ne Isa alayhi salaam: bal ana xataltuhum wa afnaytuhum, man maa leen rey, man maa leen jeexal. Yonent Yàlla Isaa ne: waa xajaba, waa ajaban li haulaai xamqa, Al axirina alladina yusaahiduuna ma bi siwaahum sanaxti wa hum fiika raqibuna. Yonent Yàlla Iisaa alayhi salaam ne ah, man de yéemu naa lool, yéemu naa ci ñu dese di ñii ñi nga xam ne ñoom ñi ngi gis yow na nga def sa jëkkër yu njëkk ya, na nga jëflanteeg ñoom, ñoom ñi ngi ko gis jàkkaarloo ak moom ba noppi yow ñu xemem la. Ñooñu daal yéem nañ ma. Kenn ku ne ci ñun bis bu jot nga gis nu àddina def nit te teewul yaa ngi gën a bëgg àddina. Loolu ci ak ndese la bokk. Sëñ bi nee na wa minha, bokk na ci misaal yooyu, annaha anna min siira, bokk na ci jabaru àddina, annaha tuzayyinu zahiraha bi mahasiniha. Àddina apparence am, biteem da koy taaral, rafetal ko, jekkal ko ba mu jekk. Wa tuxfi mihanaha wa xabaiha fi batiniha. Bu ko defee ay coonaam, ay ban morom mu nëbb ko ci biiram. Ngir lan? Li taxural jaahila bi ma yaraahu min zahiriha, ngir mu nax ci réer, mu nax ko ci li muy gis ci biti, jàpp ne ni biti bi rafetee noonu la biir bi rafetee, te fekk biir bi moo rafet waaye biti bi moom lu bon la. Sëñ bi nee na wa misluha ajusatun xabixatul mansari. Misaalum àddina daal mooy màggat mu xobi daas moo xam ne gis ga daa ñaaw lool, muy aji ñaawub xoolukaay. Boo ne ko jàkk nga gis mu yor bind bu ñaaw a ñaaw, waaye tux fii wàccaa dafay nëbb kanam nga nag, sol yëre yi gën a rafet, wa tatazayyanu, ba noppi nag tamuy waaj waaj bu rafet, tuwaaletu nag. Nga gis loolu nag jàpp ne moom ni biti mel noonu la biir mel. Waaw, lu tax mu def loolu? Li taftanal xalqa min bahidin, ngir mu nax nit ñi ku ko xool fu sori. Boo ko gisee fu sori jàpp ne lu rafet la, fekk rafetul. Muy nag boo ko bëggee nag ba ñëw jëfante ak moom, fa isaa kasafoo anhaa xitaaha, boo demee nag ba wuññu muraayam la, aw ximaaraha wala muraayam la, bay dindi, wa alxaw anhaa isaaraha, dindi kumbaam la, nga gis ko muy màggat mu xobi daas ñaaw. Mu ne nadimu ala mahabbatiha, ñu rëccu nag bëgg gañ bëgg bañ bëggoon àddina, bi ma shahadoo, ngir lañ jàkkaar lool, min xabaahiha, ci ak bonam, wa aayenu, ak lañ jàkkaar lool, min fadaiha, ci ay gàccaam. Kon àddina jigéen ju màggat la, ju xobi daas ñaaw lool, nëbb kanam ga, sol yére yu rafet, tuwaaletu, boo ko gisee muy mel ne lu rafet nga bëgg ko, dem nag ba dindi muraay la, dindi ko mbuso nag, fekk ko muy màggat mu xobi daas. Subaa nag nga rëccu ci loo ko doon bëggee. Nee na àddina noonu la mel. Sëriñ bi nee na waqad jaa fi lxabari anna dunya yuutaa biha yawma alqiyamati fi sifatin ajuusatin xabihatin shawhaa sarqaa il ayni waxsati l wajhi xad fataxat faaha wa kasharat an anyaabiha. Nee na ñëw na ci xabar ñu ne bis penc dañuy indi àddina ci melaw jigéen wu bon, jigéen ju xabixatul wàcc, kanam gu ñaaw, kanam gu bon, bët yu wert, waxsatal wàcc, aji ñaaw kanam, ku tiis kanam, ubbi gémmiñ gi nag, siiñ ay bëñam. Fa isaara ahal xalaa'iqu, mbindeef yi nag bu ñu ko gisee ci melaw yii moom àddina, xaaloo nausu billahi ma haadihi alxabixatu sawhaau, noo ngi musu ci Yàlla, waaw lu ñaaw lu bon lii moom lan la? Fa yuqaalu lahum, ñu wax leen ñoom nit ñi doon laaj lii lan la, haadihi dunya allati kuntum alayha tataxaasaduna, lii daal mooy àddina ji ngeen doon iñaanantee, àddina ji taxoon ngeen di iñaanante moo nekk nii. Wali ajliha kuntum tatasaajaruna, àddina ji tax ngeen daan xuloo moo nekk nii. Wa tasfikoona dimaa bi xayri xaqin, àddina ji taxoon ngeen di tuur deret ci lu dëgg moo nekk nii. Wa taqtaxoona arxaamakum, Àddina ji taxoon ngeen di dog ak mbokk moo nekk nii. Wa taxtaruuna bi suxrifiha, àddina ji taxoon ngeen di waru ci ab taaram moo nekk nii. Summa yumaru biha ila naar, ñu digal sawara nag, ñu digal àddina ñu yóbbu ko sawara. Fa taqulu, ah subaa nag àddina taxaw wax nag, àddina daal ne yaa ilaahi, ah yow saa borom, ayna ahibaayi, man àddina ana samay soppe ñi ma soppoon ana ñu, wa atbaahi ñi ma toppoon ana ñu, wa ashyaayi samay àndandoo yi ana ñu, ah ana ñett ñooñu ñi ma soppoon toppoon ma àndoon ak man, ñooñu nag sun borom nooy jëflanteeg ñoom, xanaa doo ma dugal sawara, ah bàyyi leen, bàyyi leen. Fa yuumaru biha ila naari maha, bu ko defee ña soppoon àddina, ña toppoon àddina, ña ne woon àndandoo àddina, ñu diggal leen ñu ànd ak sawara, ñu ànd ak àddina dem sawara. Kon àddinaa ngi nii. Ba tey bokk na ci loolu misaalu àddina, Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ne yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom wax na ma: yaa Aba Hurayrata, a turidu an uriyaka dunya, ndax bëgg nga ma wan la àddina? Nee na ma ne ko waaw waaw yow yonent bi Yàlla bi. Fa qultu naam ya rasulallah. Fa axasa bi yaddi wantalaqa xata waqafa bi ala masbalatin fiha ruusun min al aadamiyina mulqaatun wa baqaaya xisaamin naxira. Mu jàpp sama loxo ñu dem ba ci ab sën, ñu gis ci ay bopp doomu aadama yuñ sànni ak ay yax yu fënax. Waxat tamasaqat wa talwasat bi najaasatil aadamina, ma nga tax xottiku jaxasoog najaasa yi sobes doomu aadama yi. Fa qaala yaa Aba Hurayra, haadihi ruusu nnaasi allati taraha kaana misla ruusikum mumtaliatan min alxirsi wal ijtihaadi ala jamhi dunya, ala jamhi dunya. Ne ko bopp yi nga gis ñu sànni ko fii tey, comme seen bopp yii la de, daa feesoon dell ak xër ci àddina ak farlu ci dajale àddina. Wa kaanu yarjuuna min tuulil ahmaari ma tarjuuna. Ñoom ñii nga gis seen yax yi ne fii, seen bopp yi ne fii tey, ñu faatu bu yàgg. Ñoom dañoo jàppoon ne dañuy gudd fan comme yéen ni ngeen yaakaare ne da ngay gudd fan. Suñ toll kenn ku ne ci ñun jàpp na day gudd fan, te bis bu jot ñu am ñu jël yóbbu ci armeel yi, kon ñëpp gudduñu fan. Mu ne wa kaanu yajidduuna fi jamhil maali wa imaarati dunya kama tajidduuna fi jamhil maali wa imaarati dunya. Ñoom dañ doon farlu ci dajale àddina ak dundal àddina, ci dajale alal ak dundal àddina, ni ngeen di farloo yéen ñi dund ci dajale alal ak dundal àddina. Waaye fal yawma naqiratun xisaamuhum wa tallawasat ajsaamuhum kama tara. Waaye gis nga tey ñu ni seen yax yi funox na, seen yaram yi sax samay wane ni nga ko gisee nii. Daal ne ko yëre yu ràpp yi, sër yu ràpp yi nga gis, daggetu sër yi nga gis mooy seen yëre yi ñu daan tuwaaletoo bu ñu waree tuwaaletu, mooy yañ daan sol waxta daxwa bu ñu wootee ak bu ñu waree taaru. Wa haadihi alxiraqu kaanat thiyaabuhum allati kaanu yatazayanuuna biha inda tajamuli waxta daawati wa tazayuni. Waaye tey nag fal yawma xad alxatha riihu fi najasaati. Seen yére yooyu gis nga sagar yaag yooyu ñu ngi noonu tey, ngelaw li sa indi ko sànni ko ci sobe si. Wa haadihi dawaabuhum allati kaanu yatuufuuna alayha aqtaar al ardi. Daaba yi ngeen gis ñoom itam ñoom lañ daan wëree goxi àddina yi, goxi suuf si. Wa haadihi najasaatu kaanat at'imatuhum allazizata allati kaanu yaxtaaluuna fi tahsiliha wa yanhabuha ba'duhum min ba'din wa qad min ba'din qad alqaw biha qabi'atan natinatan laa yaqdiru ahadun ala qurbiha min shiddati natniha. Mu ne ko sobe si ngay gis mooy seen ñam yu neex yi nga xam ne ci lañ daan sonn ak di fexe ngir am ko, mooy yi nga xam ne moom lañ daan giiroo, yiñ daan giiroo.
Tey mi ngi nii bon xeeñ, kenn mënu koo jege ngir min shiddati natniha, taruk xasawam ga. Daan ne ko fa haasihi jumlatu ahwaali dunya kama tasadu. Mbiri àddina daal mi ngi nii, ni nga ko gisee nii. Wa tara kama tashhadu wa tara. Mu ne fa man araada an yabki ala dunya fal yabki, bëgg a jooy àddina na jooy àddina. Fa innaha mawdiul bukaa'i, àddina barabu jooyukaay la. Xaala Abu Hurayra radiyallahu anhu, Abu Hurayra nee na fa bakaa man kaana xaadira min xawmi, nee na ñu newoon foofu yëpp, ña teewoon foofu ci nit ñi jooy. Sëñ bi nee na te falaay daane leen ndax dafa mel ne li ñu amoon ci waxtu mi ngi jeex. Sëñ bi nee na wa minha, bokk na ci misaalu àddina, annahu kaana fi samani Isaa alayhi salaam. Ci jamono yonent Yàlla Isaa amoon na ñett ñoo xam ne salaasatu saa'irina fi tariixin, ñett ñu doon dox ci aw yoon. Fa wajadu kanzan, ñu gis am ndàmb, am trésor. Fa xaalu fal yamsi waaxidu minna yashtari lana taxaaman, na am kenn ku dem dina lu ñu lekk, ñun ñaar ci des ñu toog xaar ko. Fa mada ahaduhum li yashtari lahum taaman, kenn ci ñoom dem ngir jënd aw lekk, lu ñu lekk. Fa xaala fi nafsihi, ba mu demee jënd lekk ba noppi daan ne ah asawaabu an aj'ala lahuma summan fi taami li yaakulaahu fa yamuuta wa anfaridu ana bil kanzi dunahuma. Man daal li ma war a def mooy naa leen defal tooke, naa leen defal tooke poson ci ñam bi, buñ ko lekkee ñoom faatu, man dong ma jël ndàmbali. Bu ko defee séddoo du fi am, man dong maa koy féetewoo. Waaye wattafaqa rajulaani annahu isaa wasala ilayhima xatalaahu wanfarada bil kanzi dunaha. Ñaar ñam bàyyi te leen wutal lekk te defal leen poson ci seen lekk ga, ñaar ñooñu ne ñoom itam déggoo ne bu ñëwee ñu moom mii jënd lekk nañ ko rey, buñ ko reyee ñun ñaar ñu séddoo, kon day gën a bari. Xaala falama wasalahuma bi taxaami al masmumi xatalaahu wa akalaahu fa mata. Moom ba mu agsee rek avant muy wax dara ñu rey ko, ñoom ñaar lekk ñam ba, ñoom ñaar ñoom itam ñu faatu. Kon gis nga kenn mënta mujjuta jariñoo ndàmb loolu. Àddina tamit xëccoo àddina nii rek lay demee. Nee na Isa fa maata fajtaasa Isa alayhi salaam bi saalikal mawdi maxal xawaarina fa xassa alayhim alxas. Isa dafa ànd ak xawaari yoon yi ba ñu rombee barab boobu leen nettali lii. Suma xaala mu ne haadihi dunya fantulu kayfa xatarat haulaai salaasa wa baqiyat min baadihim. Mu ne xool leen àddina rek mi ngi nii, naka la reyee bëgg àddina rek tax na ak poñetub àddina tax na ñett ñëpp faatu. Kee defal leen poson ne ñoom ñaar ñu faatu, moom mu dese xaalis ba ndàmm la, ñeene moom itam bu ñëwee ñu rey ko, ñun ñaar ñu séddoo ko, ci lay gën a woom. Ñu agsi ñu rey ko, ñoom ñaar lekk toko ba, ñoom ñett ñëpp ñu faatu. Àddinaa ngi nii. Mu ne waylun liman talaba dunya, tuskare alkane ñeel na kuy sàkku àddina. Sëñ bi ne nag wa amsilatuha aktharu min an tuskara fi hadhihi alwaraqaat. Misaal yi may joxe ci àddina daal ëppante naag ñu di ko tudd fii ci kayit yi, bu ko war ne kon lu baree bare la ci njaboot àddina. Kon gis nga indil na la ci àddina ay misaal yu am solo. Yaakaar naa war naa mat juróom-ñaar, war naa mat juróom-ñaar. Te àddina juróom-ñaari bis la. Àddina moom loo ci mën a xam juróom-ñaari fan la. Semaine bi juróom-ñaari fan la, mooy répété wu rek di ñëwaat. Doomu aadama cërim yi muy sujjóotalee juróom-ñaar la. Kon sëñ bi indi na ci lu mat juróom-ñaar boo ko taxañee ci misaalu àddina. Kon sunu téere bu am solo bu gànjor bi mi ngi noonu. Kon tey sëñ bi daal fi mu ànd ak ñun mooy xamal ñu ne àddina amul solo, noflaay amul ci àddina. Bu fi amoon sax bis yu néew la, te néew boobu dafa jaxasoog ay coono ak ay jafe-jafe. Kon yow mi nekk ci àddina, bu la àddina yitteel, fexeel góorgóorlu ngir am noflaayu àllaaxira bi nga xam ne moo sax mooy des, fexe am nguur gi nga xam ne du jeex ba mukk. Ku am xel lii war naa yomb ci yow. Wane ni àddina doonee ak njabar ba dàq njabar Haaruta ak Maaruta, dalay wane dafa dal ak yow te fekk ma nga lay wan ginnaaw. Kon mbokk yi, daa mel ne li ñu doon wax ci Silkul Jawaahir jeexul.
Waaye li ñu amoon ci waxtu jeex na, kon mën nañoo yem fi ba jotaay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.